Gis nañu ñoo xamante ni dañuy def ay voix yoo xamante ni nekku seen voix, ba ñu mujj leen a xam, te nee nañ yoon mi ngi ci seen tànk pour dox ci li nga xamante ni moo ci war. Loolu tamit, nan nga ko gisee en tant que Sénégalais, nit koo xamante ni day change voix, def beneen voix, di wax ci nit yi, critique bi di xaw a bari? Loolu nan nga ko jàngatee?
Yow, voix bi nga gis ñu yor compte yi di dugal kii di xas ñenn ñi, ñooñu léegi ñu woowi leen, du yàgg dara. TikTok bi, déggoo li ma la wax, na raay jub la. Ndaanaan bu ci yor sa faux compte di yàq sa morom, jeex na. Ndaanaan bu ci yor sa faux compte wala say xale yor faux compte di yàq ñeneen, jeex na. Faux compte léegi kii TikTok bi na raay jub la. Waaye dara gën te ñaaw nga yor sa voix, wax lu ñaaw, def lu ñaaw, amul sens. Yi ñaaw yi ci réew mi, ban sens la am, Faatu? Te ku ci dee, barke Seydina Muhammad, ñoo jiitu sa jaj. Moo tax ku amul fulla, amoo fayda, amoo personnalité, amoo mature, ba ku la dëjj nga dëjj ko, ku la këdd nga këddaat ko. Billaay wallaay taalaay, bu la këddee ray la, mooy ñëw toog sa dëj jaale la. Nañ am fulla, nañ am fayda, bu ñu ragal dara. Na nit yor oto, ñu yor suñu kalandoo, lu ñu am nañ ci fier, nu ñu mel nañ ci fier. Nañuy gaana wala ñuy handicapé, nit jongo ma nañ ànd ak moom, nañu fier ci suñu bopp, mature ci suñu bopp. Man nee naa man Fatou Mbaye, réew mi gis nga ko, bureau bu ma toog sama junne ma fa dëj, dew ma kër kenn. Xanaa nga am problème, soit ñu war laa tëj kaso, wala nga am problème bu rëy bu ma mën a faj, ma dem sa kër toog, bu ma fa fanaan fekkee ma fanaan fa dooleel la. Man nee naa la fu ma ne rek sama fullaa ma fa dëj. Ànduma kenn cagatu, ànduma kenn giwnantu, ànduma kenn wax lu ñaaw, ànduma kenn xeex, ànduma kenn xuloo. Bañ na ko ba bu may xeex damay écarter sama staff, dugaluma ci kenn, man kese cëggalu guy, te lu ñëw ma lugg ko. Macha Allah, réew mi nag moom duñu xam ku tooñ, duñu xam ku fayu. Buñ la bañee dañ lay bañ, waaye buñ la bëggee dañ lay bëgg. Man ñi ma bëgg ma tax a wax, waaye man ñi ma bañ moom, wax dëgg Yàlla, ay wana goowu. Ndax nit bu la bañee munoo wax lu mu dégg, munoo def lu baax lu mu gis. Nit bu la bañee bañ na la. Boo meloon ni Rihanna wala Joosi sax, du gis ni yow jekk nga wala congo ma nga wala baax nga. Mbañeel ma mel noonu, xol di bëgg di bañ. Yàlla nañu Yàlla musal ci mbañeel. Man nag ñi ma bëgg tax may wax, ñi ma bëgg tax tey nga ñëw dékkal ma sa micro bi ma wax alifun jaaun. Wax dëgg Yàlla, jéggalu leen, baalu leen, mastawu leen tamit, ndax appel yi, Fatou Mbaye, dañ may wow ba ma tiit. Ba pare am na koo xam ne tamit dama koy lancer message, muy Maam Matar Jamra. Ndax daf ma mës a woo, jot sama benn xale, jotuma man, mu jàppoon ne man na jot. Ndeysaan, ba coow li amee, mi ngi may woo ne ma: "Man de dama la bëggoon a woo, mais dama woote woon fii ñu jànni ma." Man ko: "Yow kenn du la jànni, ndax kilifa bu baax nga, ndax da nga nekk ci réew mi rek di sensibiliser, di sensibiliser rek baax." Mais xam nga ñun suñu téléphone yi parfois suñu xale yee koy yor. Man na ku ne xam ne sama voix, sama baat moom, ku ne xam na ko sewut, xuur na, làmmiñ bi rëy na. Ma koy wax nag ne ko sant naa la, gërëm naa la, te maa ngi lay baalu àq tamit, ndax nit ku baax la. Waxtaan naak man tamit ci dal, waxtaan ak man ci yar. Ak keneen ku jigéen ki tamit, damay fàtte tur bi, tur bi laa bëgg a capté. Keneen ku jigéen ki moom it maa ngi koy sant. Waaye Fatou Mbaye, balaa maa santaat keneen, damay sant waa Europe. Fatou Mbaye, waa France, États-Unis, Espagne, dañ may woo ba mujj gi ma toog di jooy, te defulu ma leen dara, crédit normal, crédit. Fatou, man coow sax waruma. Yéen nii nag moom bu amatee damay muñ, waaye xam nga lu ma munta muñ jusqu'au bout ak menace. Menace dama la ci lekk, dama lay rey. Menace, menace rek laa bañ. Menace, yow diw ngay jigéen, may jigéen, nga menacé, dama lay warax te duma la sàqami. Ndax pour lan menace, pour lan vulgarité? Fatou Mbaye, jigéen ñi fi vulgaire yëpp amuñu dara lu baax. Loo am altine, talaata day mel ne amu soo am dara. Amul sens. Fukki nit wala yedd la, amul sens, amul benn sens. Nga dëkk ci jéggulu foo toll, lii dafa metti. Bu jéggaloo weer bi, weer wa ca topp nga jéggalu, weer wa ca toppaat. Jaan la ëf nag moom taxumaa yëngu de, waaye bu ponkal dëgg bu jëkkee bu ma révolté wala dina mel tremblement de terre. Réew mi nag ku ma tooñ, ndax dañ tooñ nañ ma ci lu bari nag, ndax coow lii li ko lal dafa bari. Am na ñoo xam ne dama leen a rusa dëkk ci bërëb mu ko rus, ndax man nit soo ma woowee di ma laaj, may wax lu baax, man duma wax lu bon. Waaye nit ki woo la te wax day dem. Fatou, bu ma la wóoloo, wóolu nga màgget, màgget wóolu ko, mu wóolu sa yaay. Koo wóolu am na ku mu wóolu. Te.
Te àddina li neex tey mën naa naqari suba. Nit ñi duñ sóor, ay dof lañ. Tey mën ngaa toog ak Fatou Mbaye wax ak moom, ëllëg Fatou Mbaye toog ak keneen, xaritoog keneen, wax ak keneen.
Gis nañ sa yaay nekku fi, nan la dundee coow?
Sama yaay de, xam nga ni moom ay kàddoom rek. Gisoo sama prank bi bañ may prank fii, ndeysaan, boobu waxam rek laa topp. Fatou, man dama yàgg daaw di man nee naa la jaan laa, barki Seexul Xaddim. Man ëf nii rek du ma yëkkati, déedéet. Dama mën a muñ, mën a accepter, mën a toléré, ndax nit da ngay toléré lu bari. Mais boo ma poussé jusqu'au bout, wan ne ma kënsël nga, dama lay wan ne bu mag laa. Mais àddina jigéen moom ma boobu réputation te man damaa safa jar safa sëy nag. Fatou, dafa jot nag, wax dëgg Yàlla, bu guddi jotee ma woo doon nuisette takk ñaari jaljali. Dafa jot nag, wax dëgg Yàlla, ma toog diw ni ma yaay booy, ndax lan amatuma dara loo xam ne wax dëgg Yàlla maa ngi koy ñaan lu dul jëkkër ak doom. Bu ma ko Yàlla mayee, su ma ko mayul ma muñ loo ko Yàlla, ndax am na ñu fi dund ba di amuñu ko. Yëfi Yàlla la rek, te Yàlla ma ko Yàlla may nag balaa yàgg dara, barke Sëñ Faalu, ndax day tax nga kaasi génn ci détail yu bari. Ndax am na ñu fi am jëkkër, dama leen a ñee ci ñi am personnalité, ci seen jëkkër yi am fulla, dama leen a ñee, ndax da ngay kaase ci lu bari mat. Sama yaay nag, wax dëgg Yàlla, faaris la. Nee naa ko macha Allah, yaa ma yilif nag yaay, ndax takkoo sama caq, solo sama yére, tatouage sa yaram, takkoo seen tànk, doo bandi, doo ala finti. Réew mi nuñ la waxal yaay, dañ la ko sosal. Baax rek laa la xamal, Jóob may sa nga sell set. Tey bu ñu xasee sama maam maa tax, bu ñu sosalee sama papa maa tax, bu ñu sosalee sama yaay maa tax. Waaye Fatou, sosi ci réew mi dégg rek lañ ci am, waaye duñ ko gis mës a gis. Te saa ñu xëyee muy prouvé ci réew mi, am fulla, am fayda, macha Allah, nekk ci sama waar, kenn du yàpp. Balaa ñuy dugg ak a duggaat dañ koy waaj.
Lan ngay wax sénégalais yi?
Sénégalais amul ma leen di wax, ndax Fatou dañoo jégg, damaa jéggalu ba damaa sonn, ndax gor moomul yenn yi dëkk ci jéggalu. Gàcce ngalaama nag, benn yoon dama daloon, mooy jamono yi xale yi bu góor boobu doon taf daan saaga, coow am, wax am, ñu am ñu génn def ba mu rafet, ndax famille boobu moo wax dëgg Yàlla dafa am ay noble yu ci ne ñu defar ba mu rafet boobu ak bii. Xanaa man ñaari coow yi la am TikTok, musuma am coowal TikTok, te Yàlla na ko fi Yàlla yemale. Man nag du coow lu ne nag laay wax, ndax am na coowu nécessité yoo xam ne dama koy faj ci pat, ndax yàgg naa faj ci pat, ndax yoon dafa am. Fi mu toll nii cybercriminel wax nañ, nee nañ ne yow nit taf la rek, taf sa foto neexu la rek, boo ko fi indee kenn waxatu ko, taf la. Fi mu toll nii mesure barrière fem lañ jël. Kon faat lu manam du liggéey ka fooree.